Ak Bombardier, un combat tout feu tout flamme. Lamine Seck, d'abord si Boy Diop 2 balaa ñuy ñëw si Jackson.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu Iba Kane, di nuyu téléspectateur ak internet yëpp, di nuyu say invité waa plateau bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Diop de nag, yaakaar naa bu defee lii, du bett kenn.
Du bett kenn.
Parce que gis nañ li nga xamante ne moom lay def arène nationale depuis mu duggee ci làmb ba léegi. Waaye surtout nag combat bi nga xamante ne moom la mujjee bëre digganteem ak Mor Kankang. Mu duy ko côté bu mu fees dell. Kon bu duyee koñam, wala terrain bu nekk koñam, duñu bett. Parce que li koy topp jógewul foofu kese.
Mais est-ce que mobilisation bu lay topp, mbooloo mii bu lay topp jour combat bi, lan moo la war?
Waaw, li la war mooy balaa jouru combat bi. Boo nekkee mbër, nit ñi gëm la, da ngay fa ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Da ngay def li nga war a def, nekk ci li nga war a nekk. Fonk combat bi nga am. Loolu ngay njëkke.
Dëgg la.
Bu jour ba tamit li ngay bëre nga teg ko ci yoon.
Teg ko ci yoon.
Waaw.
Mais adversaire am.
Bëre pour sa bopp, mais bëre pour ñoom aussi.
Pour ñoom. Tapha Mbeur, loo si wax? Adversaire am bi, Tapha Mbeur.
Ah, Tapha.
Jóge si victoire moom ak Siteu bu Ngor.
Waaw, war a confirmer.
War a confirmer.
War a confirmer, moom mu war a ñëw pour relancer wu. Parce que moom aussi dafa jóge ci défaite.
Dëgg la.
Digganteem ak Mor Kankang. Waaw, combat la daal boo xamante ne combat bu neex a neex la.
Neex la.
Combat la aussi boo xamante ne amateur yi gëm naa ne 16 heures ñoom ñëpp dina leen fekk ñu toog di leen xaar.
Incha allah. Jackson, nuyu naa la, ziar naa la, amaat mbégte dalal la fii si matinale des sports. Naka waa Géejawaay? Naka entraînement bi? Ma bàyyi la nga nuyu waa Sénégal.
Oui, maa ngi ziar ñëpp, di sant yàlla bu baax. Di jël si yéen bi, di sant suma ñaari waajur. Di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, yàlla na gën a fu mu jógee. Di ñaanal Imaam Hamid Ndiaye ak mère Awa ak Père Bakar Seye, yàlla na yàlla yërëm te xare leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal ñu ne si bàmmeel yëpp, yàlla yërëm leen. Si hôpital yi tamit, yàlla fëgg seen bopp ba ñu waa jóg. Ñu si kaso yi tamit, yàlla génn leen fa. Yàlla bu ci dugaat. Di nuyu suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, ah capitaine Mame Cheikh, Mame Babacar, di nuyu Moussa Dine yëpp ak Moussa Dar yëpp. Waaw, di dégg ñëpp, di leen ziar, di ziar waa plateau bi tamit.
Am kontaan Lamine, kii jëm nag si événement bu mag le 27 juillet.
Oui.
Waaw.
Muy affronter mbër mi nga xam ne 3 décennies, presque 30 ans de carrière. Mbër mi nga xam ne il a été roi des arènes pendant deux fois. Mbër mi nga xam ne moom moo takk ceinture Bercy, dem ba biir Paris, daan fa ba boo ñu sampal ko ceinture Bercy. Mbër mi nga xam ne Modou Lo bu mu doon xëccante ak moom titre roi des arènes, da ko ne eh toogal na le. Mbër moom moo dugg géej waaye moom ak Balla Gaye, mu ne ko eh nangu si moom titre roi des arènes bi. Yow kooku ngay bëre.
Bilaay, kenn ku la ki mu bëreel moom, yow rek yaa xam moom.
B52 de Waaw, le ngay bëreel.
Parce que li nga ci wax nii Li nga ci wax nii rek doy na présentation.
Jeex na tàkk.
Li nga ci wax rek. Moo nekk roi des arènes deux fois. Moo dugg koñam daan fa Balla Gaye aller retour. Kon moom war na laa woon nag ni la ko may bëreel kan la. War nga wooyu bëgg ni ko kan lay bëreel.
Waaw.
Jackson, kooku ngay bëreel.
Wala xam nga ki ngay bëreel.
Non, xam naa ki may bëreel bu baax a baax, ñoo ngi koy nuyu au passage, xam nga. Di ko ñaan yàlla defal ko wér. Waaw, may ko jàmm, may ba jàmm ba jour ba.
Amiin, amiin.
Waaw, mais ki muy bëri tamit xale la tamit, xale bu bëgg dara. Xale bu bëgg réussir tamit quoi. Waaw, lamb yi ñaanu ma ko dara. Waaw, talalu ma ko dara. Lu ma moom laa ñu jël si, incha allah.
Li nga moom ngay jël si.
Waaw, incha allah.
Mais sa grand bi, xam nga ne moom il veut sortir par la grande porte.
Waaw, loolu la.
Moom bëggul ni Yékini bàyyee mu bàyyee noonu. Bëggul ni Tapha Gueye bàyyee mu bàyyee noonu. Bëggul ni Tyson bàyyee mu bàyyee noonu. Moom daf la bëgg ñëw tëral la ci biir Sénégal yépp, wane la du sa morom, après génn génn lamb bi avec
Par la grande porte.
Avec la grande
Mais man tamit bëgg maa bokk si làmb, te xam nga te làmb yi laay wane sama bopp, xam ne dama bokk si làmb. Te làmb ji tamit mooy sama bundu làmb. Te làmb ji si la ma nit ñi di nangulee quoi, incha allah.
Waaw, si la nit ñi di nangulee.
Si ma nit ñi di nangulee sama jàmbaar. Boobu léegi maa ngi buuxante nag, xam nga du ma gis sens bu toll nii, xam nga di ko bàyyi mu seetlu.
Li nga kon li nga wane woon ci wex, ci xeex, ci bëre, ci ñeme, da ngay wane lu ko raw ci combat bi.
Lu ko raw kay, boobu kay lu ma ko waxoon laa koy waxaat rek. Lu ko góor musu teg laa koy teg.
Loo ko waxoon?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan, incha allah.
Lu góor musul teg.
Waaw, comme moom du arrière, bii dina arrière. Danaa dox si kawam, dinaa ko duma, dinaa ko daan, incha allah.
Mais Cheikh, allez-y, la ngay wax Jackson.
Waaw, Jackson moom xam nga ndaanaan la.
Ah Malick.
Combat bi mu jëm, combat ba am importance la si carrière am. Ndax dafa am si lu mu jóge moom. En tant que mbër bu mu doon, en tant que yaakaar bi mu doon si Géejawaay ak Buun. Te ki muy bëree tamit mag la. Am expérience bu mu am si làmb. Est-ce que jour boobu tamit Jackson booy ñëw te indiwaale woo xel ak expérience bi Bombardier am ci làmb, est-ce que du la jëlul handicap ci làmb jooju noonu nga jëm?
Jox ma ci, waaw.
Non, ñooy liggéey li xam nga Bombardier tamit nekkul xale si làmb quoi. Ñun yàgg nañ ñëw di ko seeraan, di bëri ma di ko seeraan, di bëri arène di ko seeraan. Yee, kon am nañ tamit ay ñuy xelal daal.
Waaw. Am naa yaakaar daal gaan.
Bombardier bi mu daan Balla Gaye premier combat, fekk na nga dugg ci arène?
Non, boobu fekkul ma dugg si arène bi, yaakaar naa ne waaw.
2014.
2014.
Boobu dugguma si arène bi 2014.
Foo seetaane làmb jooju?
Si seetaan ma ko waalo. Man 2014 dugguma si làmb, man 2015 2016 laa dugg si làmb bi, 2015.
Bombardier bu muy commencé carrière am en 1995, foo nekkoon?
Maa ngi si dëkk bi.
Juddoon nga?
Judd naa kay.
Mais loolu mënoo ko fàttaliku moom.
Non, loolu fàttaliwu ma ko nag quoi, loolu ma fàttaliwu ma ko, dëgg yàlla.
Mais fekk juddu nga.
Waaw, judd naa waaw.
95, ah waaw, c'est normal, 95.
Ah, 95 fekk juddu nga.
C'est normal.
Ndeysaan.
Seetaan nga ay combat am?
Bon, waaw, seetaan naa ay combat am, seetaan naa si yu bëri na moom.
Bu seen combat taxawee ak léegi, seetaan naat nga ay combat am?
Waaw, man moom chaque jour su ma amee adversaire may seetaan ay combat am. Saa bu ma entraîné ba pare, ay combat am laay seetaan. Man nga seetaan bu baax boobu, xam naa ko bu baax te jaaxaluma. Ay bu la seen seetaan yi nga xam ne jaaxaluma.
La mooy faiblesse Bombardier?
Bëri na.
Daa bëri ay faiblesse. Si kaw bi la, tànk yi la.
Bëri na nag, bëri na, te bu 27 dinaa ko wane. Te du nekk combat bu yàgg sax, incha allah. Du ma leen ba tardeel moom, 18 heures moom nga suuflee moom, 18 heures une minute ngeen ñibbi.
Bu ñu ko sifflé 18 heures.
18 heures une minute ngeen ramassé seen bagage kay.
Maanaam yow da ngay attaqué Bombardier.
Waaw, loolu kay jarul xanaa man Lamine moom attaqué moom kenn du ko kenn kenn du ko Ah, Bombardier adversaire bu Ah.
Mais Bombardier adversaire bu doy. géant la. Géant la.
Ah, man màgg naa, man.
Waaw, adversaire bu doy Bombardier mosoo ko am ci sa carrière.
Mais man tamit màgg naa léegi, loolu naa sama doole te xale laa, waaw.
Maa xam nga ne combat bi boo ko daanee dina la ubbil ay portes yu rëy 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 rëy.
Waaw, xam nga
Ndax Bombardier moom la Franc daan yéeg. Reug Reug moom la daan yéeg. Kon combat bi warul nekk combat boo xam ne yow war nga ko fay wala war nga si yàkkamti dara. Combat bi yow si waroo yàkkamti dara, war nga def ay pexe ba daan Bombardier boo bëggee egg si làmb fi nga bëgg a egg si làmb.
Waaw, xam naa bu baax, xam naa fu ma yóbbu bu baax a baax, te xam naa nan laa koy bëree. Te xam naa fu ma yóbbu bu baax a baax, te xam naa nu ma ko préparé.
Mais est-ce que xam nga ne mbër musul agressé Bombardier?
Waaw, moo tax ma xaw moo tax ma dinaa la agressé.
Mbër musu ko sampal jihaat si làmb.
Man ragaluma loolu te maa koy sampal jihaad, te moom lu ma wax def ko, leer laa la wax.
Wax na boppam nëbbatuwut.
Sa staff, est-ce que dinañ la bàyyi nga sampal jihaat ak Bombardier, wala say parents wala say xarit, est-ce que dinañ la bàyyi nga sampal jihaat Bombardier tamit?
Sama staff xam nañ ma bu baax, xam nañ dama ñëw si signature di wax lii, di war wax lii wala lii, li ma wax loolu laay def. Man waalo waalo laa de.
Étudier nga ko bu baax daal ba koy sampal jihaat.
Yow, man ku dul Bombardier sax ma ko sampal jihaad, loolu dara, loolu bu jour waa yomb na trop, incha allah, waaw.
Forme bi nga yor ni baax na pour bëre ak Bomb.
Ah waaw, bien sûr.
Lii doy na.
Waaw.
Lamine, poids bi baax na nga yaakaar pour affronter Bomb?
Ah non, Bombardier moom mënul yokk poids ba toll ak moom.
Waaw.
Ak Bombardier, est-ce que poids moo koy daan? Bombardier boo xool.
Mais war nga am lees tamit.
Mais boo xool Bombardier ñi ko daan toll ak moom, est-ce que du Yékini kese?
Yékini rek moo toll ak moom daan ko.
Toll ak moom daan ko. Ñi Bombardier ay pexe koy daan.
Pexe moo koy daan.
Waaw, du ay doole rek.
Eumeu Sène ak kii ne xaw nañoo neexoo si taay, xaw nañoo neexoo tuuti si forme. Mais nag daa indi xel. Eumeu Sène ñëw rek di dóor dóor a bëgg a dóoranteeg Bombardier rek ci xeex. Cokkaas na ko, mu ñëw mu nax ko daan ko.
Dëgg la.
Waaw.
Malick Ndour, looy laaj bu Ndiaganiao TV, looy laaj Jackson?
Non, man moom du ma laaj Jackson. Li ma koy wax, dama koy ñaax.
Waaw.
Waaw, dama koy ñaax. Li ma koy ñaax mooy Bombardier dafa nekk adversaire boo xam ne moom du arrière. Beneen point bi nekk koo xam ne tamit droite bi dafa garaaw. Nga nekk mbër bu ndaw, soxla combat bi am fu mu la mën a yóbbu. Li nga mën a def mooy jàpp, bëre, daan. Mënoo def leneen parce que seen relance yi dañoo ute. Bokkoo leen relance, mënoo xeex ak moom. Loolu de mën naa la ko wax. Waaw.
Dégg nga lim wax?
Dégg naa ko bu baax.
Nee na waroo xeex ak moom daal.
Ah baax.
Kii daa bëgg a xeex.
Yal na yàlla suturaal.
Gëmul loolu de.
Jackson daa bëgg a xeex.
Bokkuñu relance.
Man ñi ma xeexal ñëpp ëpp relance. Man Bam de ba ko dóor mu daar moom ëpp relance, comme ni la meloon rek. Ñi ma xeexal ñëpp moo ëpp relance. Ba ma ja dégg la ma wax, loolu du ma si daw yoota.
Dëgg la, mais tamit bi ngay jël Bombardier, je pense que dégg nga lu ne.
Waaw, dégg naa lu nekk, waaw.
Lan ak lan nga dégg loo xam ne si combat bi lu ne dégg nga ko quand même?
Mais lamb ak loolu ñoo ànd, lamb ak critique moo ànd.
Waaw.
Sénégal, waxuma la lamb sax, mais Sénégal moo demee noonu. Sénégal ba mu mental fort du fi nekk.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, te man yàlla def na ni man xam ay détails yu bëri, man moom ngaaka laa, man yu bëri dugguma si. Man dew ma dikku ma xama, man daanaka du may seetaan télé sax bëriwul. May ne si internet bi tamit bëriwul.
Dëgg la.
Kon Sénégal boo toppee ay détails, ay wax rek, xam nga yow li nga bëgg def sax doo def. Mais da ngay def lu dal sa xel rek, après nga continuer bàyyi lépp si loxo yàlla.
Waaw. Dëgg la.
Na ngay doxee si Sénégal, mais boo bëggee nekk Ku leen lii nga tontu wala ku leen lii mu metti la, xam nga. Doo avancer quoi. Ñu war a wax nañu wax, après ñu war a liggéey liggéey rek. Dans fi 2 ans, 3 ans dinañ xam ñan ñoo doon wax ak ñan ñoo doon liggéey. Loolu laa jàppee affaire yi.
Kon daal combat bi jëf la, nga jëf la tudd.
Jëf kese la, du ay détail, du ay wax. Boo jëfee, xam nga, nit ñi moom bàyyi, boo jëfee ñu nangul la. Waaw, te nit ñi dama bëgg jàmbaar.
Mais ku wax combat bi tamit, Lamine Seck wax mobilisation. Promoteur bi dafa soxla tey waa Guédiawaye génn feesal dell stade bi. Côté boobu, est-ce que yaa ngi siy liggéey? Côté boobu, est-ce que tey waa